Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info c'est
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid bara i barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamu aleykum yéen mbokk jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo fi bokk daje ci bis bu tedd, ci bis bu màgg. Wante foofee noonee la ñuy jaare di siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Xaadim Rasul, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xamante ne sumb na ko mu àggale kook sagom, àggale ko ci jàmm, ànd kook jullit yépp. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall moom Cheikh Chérif Assane, sunu borom may ko wér, gudd fan ak kàttan, ba naal yi nga xamante ne sumb na ko ci ndigalu Sëriñ Muntaxa mu àggale kook sagom, àggale ko ci jàmm, ànd kook jullit yépp. Di ko ñaanal njaboot sëriñ bi, seex yi, mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi. Ñu ngi seeraat bu baax a baax Sëriñ Lamp Fall moom Cheikh Chérif Assane mi nga xamante ne mooy kilifa ak jotaay gi. Wante gis nañ fi yeneen kilifa yi nga xamante ne teew nañ fi. Xam naa bu ci kanamee incha allah bu gënee sori rek Sëriñ Ibrahima Mbaye dina ñëw xamale ñu yeneen kilifa nga xam ñoo fi teew. Xanaa di fàttali mbokk jullit yi rek, rawatina mbokk taalibe yi, sabab bi nga xamante ne moo sabab bis bi tey, mu jaare ko ci liggéey bu tedd, ci liggéey bi nga xamante ne tàmbali bi sewoon na lool. Wante xam ngeen ni mbiri Sëñ Tuubaa da di loo xamante ne bu tàmbalee duñu xam fa mu yem. Loolee mooy kuréel café gi, di mbooloo bi nga xamante ne ba mu sosoo ci atum 95 96, mu def 30 at, 31 at. Ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci liggéeyam bi, jaaree ko ci ndono Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it ndono Maam Cheikh Ibrahima Fall ku nekk xam na lan la, mooy jëfee ndigal, bàyyi tere, rawatina ndigal yi nga xamante ne jóge kër Sëñ Tuubaa di ñëw ci ñoom. Kuréel café gi nag Sëriñ Maam Cheikh Fall ànd kook ñoom ci jamono joojee ba tey, ñu dox du dox du dox ba suñu borom dogal kuréel bi meññi ay meññeefteef yi nga xamante ne jamono jii fu nekk la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci tur Yàlla bi. Lu mel ni kuréel Gébb Fall, lu mel ni fédération Zikrullah ak yeneen barab kuréel yi nga xamante ne dañoo nekk ci yeneen régions yi, lu mel ni Thiès, lu mel ni Diourbel, lu mel ni Mbour ak yeneen gox yi. Te loolee lépp kuréel café gi def na ci liggéey bu mucc ayib. Kuréel café googee nag mu daan def ay bis di cant bi nga xamante ne sëriñ bi daan na ko jàpp ginnaaw korite. Wante sëriñ bi xam ne ginnaaw korite day xaw a jege ak tabaski lool. Sëriñ bi ak mbaaxam ak yërmande, ku nekk xam na tabaski bi xeleb day dem ci xar yi nga xamante ne cheikh bi da koy jox xalifa Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag jàpp yëf yi ginnaaw tabaski. Ren nag suñu borom dogal bis bi toll fi nga xamante ne sëriñ bi ak xam-xamam bu sell ak yaatal ak bëgg woon a liggéeyu sëriñ bi ak bëgg woon a nite bi nga xamante ne Baay Faal nite na ko, sëriñ bi ànd ay innovation yi am solo. Bi si jiitu mooy faaru ñaari fan, ndax faar bi xamees nañ ko woon si benn fan, waa daneen tawféex bi ñaari fan la. Si faar boobee ñu amaat beneen tawféex bi nga xamante ne consultation médicale gratuite def see sosu, mu nekkoon journée démb. Wante bisub tey bi moo am innovation majeure bi nga xamante ne moo ñu dajale, muy thème bu am solo bi nga xamante ne moo fas yéene tijji liggéey bi léegi léegi léegi. Ndax xam ngeen nekk dañoo nekk ci jamono, te jamono dafa bëri ay lëj-lëj, te lëj-lëj dafa ànd ak modernité, ànd ak xew-xew, réseaux sociaux yi nekk fi, communication nekk fi. Sëriñ bi tànn thème bi nga xamante ne incha allah am nañ yaakaar ku ko bàyyi xel tey ku ci déglu sooy dem di ci jëlee ak takk bu am solo. Thème boobee nag ay borom xam-xam teew bi fas yéene ànd ak yéen ci thème bi. Moo taxit noonu la ñuy jox Serigne Mbacke Mbaye Diouf mi nga xamante ne panéliste la, wante moom mooy modérateur bi, mu tàmbali liggéey bi nga xamante ne moo di thème bi. Sëñ Mbacke, bismillah.
Sëñ bi wax na ko, waaye nag question bi moom mooy yuq bi mooy ndax li mu wax nii yëpp dañuy bàyyi mbir yi di dal suñu kaw rek, te ñun ñu war a mën a jëf ngir soppi mbir yi, ndax waajtaay bi ñuy war a waajtaay, sëriñ bi waajal nañu ko ba noppi ngir ñu mën a soppi mbir yi. Ndax sëñ bi ni mu waxee, dëkk bi ki ko mën a soppi mooy ku fàtte boppam, waaye di xool Yàlla ci li muy def te jiital yittey nit ñi. Te loolu sëñ Tuubaa def na ko su ñun ba noppi. Kon sëñ bi daanaka question yi mu fi waxtaanee da di loo xam ni mën nañ cee jëriñu suñu giirub dund, ndax ay question existentielle la yoo xam ne dafay interpeller ku nekk. Ndax ci esclavage, suñu système bii la njëkk a wax, tàmbalee ci esclavage, wax ban jeexital la am si ñun, ñëw ci colonisation. Yooyu dafa bokk ci assaut yi nga xam ni dafa dal ci suñu kaw, ñu subir ko. Waaye itam loolu jur politique d'assimilation boo xam ni bàyyeeguñu ba tey, assimilation culturelle, nga xam tubaab li muy yàq si yow, alal ji muy jël sax ngay gis, waaye jikko ji muy yàq si yow, loolu moo gën a yéeme. Waaye sëñ bi itam wax ñu Sëriñ Tuubaa ni mu ñëwee ci jamono jaxasoo jooju doon nag solution. L'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant, fépp mel ni làmbaay. Bu dul ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem nii daal. Sëriñ bi leeral ba leeral ni li ñuy jàppee indépendance moom suñu bopp mooy demuk sëriñ bi. Te loolu xam nañ ko, ndax ni ko sëñ bi leeralee, li ñuy tuddee indépendance dañu koo jaxañ, su ngeen bëggee jël leen la ñu wax. Waaye ba ñu ko waxee bàyyeewuñu suñu bopp. Nga xam ni indépendance dañuy wax souveraineté, waaye autonomie mënuñu koo am ci lenn, mënuñu koo am ci suñu éducation, mënuñu koo am ci suñu économie, mënuñu koo am ci suñu système de santé, mënaguñu koo am ci dara. Waaye sëñ bi ñëw tam wax ci ni ñu tëkkee gannaaw loolu suñu dëkk bi, nga xam ni tàmbalee ko ci constitution ak loi ak règlement yi nga xam ne ñoo tënk nit ñi, nga xam ni loolu ay muamalaat la, relation entre nit ak nit ak nit ak ñi ko jiite. Loolu yëpp sëriñ bi wax ni lu ñu jéggaani la. Jéggaane gi ñu ko jéggaani nag di ko doxal tax na soppi na lu bari ci loo xam ni suñuy jikko la wala suñuy melo, wala tere na noo def lu bari loo xam ni loolu rek moo nu mën a jëriñ. Waaye sëñ bi itam waxtaan ci choc des cultures, choc des cultures, mutation bi nga xam ni indi na ko ci suñu dundin. Nga xam ni loolu sëñ bi ñëw na ci lu bari, wax ci code de la famille, wax ci famille, naka la ñu war a yoree suñu njaboot. Te yooyu yëpp yi ko tënk mu doon loo xam ne dañ ko jéggaane. Waaye sëñ bi itam wax na ci politique, politique jeexital bi nga xam ne am na ko si ñun, waaye politique bi ñuy def tam ñu jéggaani ko, te njàngaleem sëñ Tuubaa nekk fi, njàngaleem Seex Ibra nekk fi. Moo tax ba tey li ñu bëgg ci dëkk bi duñ ko mën a am. Nga xam ne ñi fi jaar ñëpp da ngay gis ni éternel recommencement la. Saa su ne ñi jiite balaa ñoo ñëw dañuy wax ne mën nañoo faj suñu soxla. Ñi nekk ci kujje gi itam dañuy wax ni ñi fi nekk moo tax mënu leen a dem. Waaye ñii suñu demee ñii ñëw dañuy gis ni éternel recommencement rek la. Même problème yi ñoo fi nekk, même jafe-jafe yi moo fi nekk, waaye ñoom sax da ngay gis ni même xeetu nit lañ. Loolu tam sëñ bi waxuñu ko, waaye nag li ci ëpp solo ci assaut yi mu wax ci réseaux sociaux, nga xam ni moo doon li nga xam ni mooy assaut yi gën a mag yi nga xam ni moom la ñuy jànkoonteel fu ñu toll. Sëñ bi wax na ci liñ ciy gën a seetlu mooy dañuy gis ni ay millions yi jeunes mën nañoo def 4 heures de temps, mën nañoo def 6 heures de temps, mën nañoo def sax 10 heures de temps par jour ci réseaux sociaux yi. Te loolu dafa am conséquence bi muy am. Conséquence bi muy am, soo dégloo waxtaanu sëñ bi da ngay gis ne day am conséquence suñu compétence yi. Compétence yi ñu war a am ngir mën a doxal suñu dëkk, ngir mën a ñun yokk ci suñu àdduna, mooy njëkk a stagné. Waaye itam sëñ bi wax na ci itam suñu concentration dafay effondré wu. Ni muy effondré woo, ku ci ne li nga waroon def ci say ibaadaat wala li nga waroon a def ci say liggéey, temps boobu li ci ëpp da nga koy passé di scroller ci téléphone ci loo xam ne du la amal njariñ. Waaye sëñ bi itam jàngal ci ñi topp gi ñuy topp réseaux sociaux yi tax na suñuy projet personnel dara du ci jëm kanam te duñ ko yëg. Wan nañu itam topp gi ñu koy topp dem na ba taalibe gi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi indil, ñi ngi dem ba li ci ëpp ñi ngi koy ñàkk. Jox na ci misaal ci suñu mbokk soxna yi, te sëñ Bay Jaxate dafa wax ni ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul matu la yar, Ku yaruwul alku na far, ku yebu far tabbal ko pax. Ab yar yemoowul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi yàlla na nu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sutu nit, ab yar la dee fi rawe nit, nde du alal ak rëy yax. Juddoo ki jur matu la damoo, ragal Yàlla mata damoo, te ku ko am du ko damoo ngir dootu gis baa xam nga sax. Kon lii yëpp li ñu ciy déggee mooy aso yooyu noonu mi ngi maanaam ruusal li nga xam ni moom moo gën a cher ci ñun, te mooy taalibe. Sëñ bi jàngal ñi itam réseaux sociaux, danger bi ci gën a nekkaat mooy daf lay jox illusion, mooy dafa mel da ngay dund waaye nekk ci gént, gént goo xam ni da ngay yaakaar ni da ngaa occupé, ndax ku mën a toog 10 heures de temps def ko ci téléphone moom te waroon a liggéey. Xam nga bu njëkk ba mu amulee, ku nekkul ci dara di nga xam ni nekkoo ci dara, war ngaa jéem a nekk ci dara. Waaye mën ngaa xëy suba ba ngoon nekk ci, yaakaar ni yaa ngi ci dara, ndax yaa ngi def dara, yaa ngi am ñooy waxal, yaa ngi am ñooy jëflanteel, waaye li ngay def mënul jur dara. Moo tax sa yitte yëpp da ngay jóg teg ko sa moroomu jaam. Te tàllal moom daanaka ñëpp xam nañ li ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax, ñëpp xam nañ li ci sëñ bi jàngale. Waaye daf lay joxaat beneen illusion, mooy da lay jox ni dafa mel ni da ngaa xam, da ngaa informé, fekk yow récit ngay topp ak propagande rek ngay topp. Waaye li ci ëpp li nga war a xam mu war laa jëriñ, xamoo ci dara. Lu ay nit wax nga gëm ko, topp ko rek la. Mu joxaat la beneen illusion, daf lay joxaat illusion mel ni yaa ngi jàng, fekk li ngay jàng daanaka bokkul ak sa capacité ak compétence yi nga war a am ngir mën a dund ci jamono ji. Mu joxaat la beneen illusion, illusion boo xam ne dafay mel ni da ngaa exister, ndax léegi ku ci ne daa gis boppam, te nit bu gis boppam mënta am Yàlla. Loolu nag tax na da ngay dem ba da ngay dépendant, te nit li ko war a tënk muy dafa war a dajjeeku ci jéng yépp, te jéng yi bakkan la, àdduna, seytaane ak duniya. Waaye nag ñoom dem na ba daf ñuy tënk, ñu dépendant ci scroll. Léegi jafe na nit sax mu mën a toog 5 minutes te laalul téléphone am. Loolu dafa am lu ñuy wax dopamine. Xam naa sociologue yi suñu ñëwee ñoom dinañ ci dem, nga xam ne dafay dem ba day bokk ci yow, faw nga laal ko ngir mën a sentir ni yow yaa ngi fi. Sa téléphone nga xam ni jafe na sax nit mën a toog 5 minutes te laalu ko. Waaye muy wax itam loolu daf ñuy yóbbu ñu nekk prisonnier. Prisonnier mi ngi mel ni nga dugal photo des like, nga xam ni kii bës ni aimé naa, kii bës ni li nga def neex na ma. Loolu da lay yóbbu nga dem ba obsédé ci le regard des autres. Yow nit ñi ngay xool waaye xoolatoo li neex Yàlla. Nga dem itam ba da ngay incapable ci mën a rester concentré ci li la amal njëriñ, mooy liggéey ak jaamu Yàlla gi nga xam ne moom lañu Sëñ Tuubaa indil. Kon lii yëpp ngir tënk ko, sëñ bi daf ñu wax ni ñu ngi dund ci jamono joo xam ni mutation yi bari na, muy révolution numérique, influence réseaux sociaux yi ak transformation des valeurs ak accélération jamono ni muy dawee, ñu topp ci gannaawam di daw. Sëñ bi wax lu am solo keroog, dafa wax ne nit ñi wutatuñ dërëm sax, waaye dañuy topp dërëm. Te ñun Sëñ Tuubaa jàngal nañu naka lañ war a liggéeyee. Dafay wax ni sàkk lu lew kas bul xalaat. Waaye ndax ñun ñu ngi ci loolu? Ndax li ci ëpp nu ñu mën a amee rek baax na. Te sëriñ bi dafa wax ni bu ëllëgee suñu borom ku ca ne alal ja nga amoon, bala mu laa laaj foo ko def, foo ko jëlee la lay njëkk a laaj. Kon amin wi ni nga ko war a amee dafa war a dëppoo ak njàngale Sëñ Tuubaa, ndax fi nga koy def foofoo gën fépp. Kon yooyu noonu yëpp sëñ bi indi na ko ba indaale nag solution, wane na ni solution mooy Seex Ibra Faal. Te loolu ku ko gis, ku ko xool xam ko, waaye ku ko dund xam ni solution mooy Seex Ibra Faal. Te sëñ bi jàngale na ci ñi noppal nit ñi mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi, ndax nekk ñu ci dara lu ñuy tere, waaye ku ci ne yaa ngi góorgóorlu ngir jagal sa àdduna ak fexe sa ëllëg jag. Kon laajaat indiwaale itam yeneen solution ci yi nga xam ni lépp dafa jëm ci jàngale, nga xam ne lu gudd la, waaye lii damay wax ni lu ñu war a bind la. Waxuma sax mbiru maanaam dégg gi, waaye dañ ko war a bind. Liñ ci am tam ci ay image ñu war di ko dagg di ko yaatal, ndax dina tax ñu koy dégg di fàttali ko, waaye ñeneen dégg ko mën a jariñu. Kon ñi ngi santaat Sëñ Tuubaa bu baax ba mu ñu booleeg suñu sang bu tedd bii, ba mu ñu booleeg suñu jëwriñ ju tedd ji nga xam ni xam na li xew. Ndax Sëñ Tuubaa da wax ne fa cheikhu laa yuxalliful mushafaha fa man naha amran murabbin tafaha. Sëriñ mooy koo xam ni du wuuteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci dara, te kooku ku ko topp jariñu, te sëñ bi li mu wax ku ko topp jariñu. Kon dañuy dem ci deuxième point bi nga xam ni Naka la ñuy tàggatee Baye Fall bi, mooy formation bu mu yii yëpp mu mën a wax, mu mën cee dund. Ñu ci jox sëñ Modou Ndiaye mu ibbi, su ñoppee jox sëñ Seydina Omar mu ñoom ñaar ku ci ne yaatal, nga xam suñu noppee ñu mën a tënk jotaay bi, wala fekkee am na ñu ci bëgg a barkeelu itam ñu barkeelu ci, waaw.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Nu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di leen siyaar, di jël nuyoo bi rek teg ko ci kilifa jotaay bi muy sëriñ maam Lamp Fall, di ko ñaanal sama borom gën koo sàmm, wéral ko, di ñaanal tam sëriñ bi sëriñ maam Cheikh, ndax waxtaan wi tegu na lool te it ni ko sëriñ Mbàkke waxee rek noonu la. Cours magistral la doon def, mooy jàngal nañu ñun ñëpp naka la ñu war a gën a dunde sëriñ bi ba noppi nag méngale ko ak li ñuy dund. Waaye it xam naa ne danaa nuyu ñaari jëmm. Sëriñ Maam Ngunda ñu ngi koy nuyu, ndax moom kat daa dëkk ak ñun fële sa parcelle, doon fa sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, di la koo xam ne wax dëgg fa yàlla am teew gi mu teew si ñun, gis nañ njariñ li. Njariñ lool nag la ma fa dund ak moom mosuma koo nettali, waaye dinaa ko wax tey balaa may tàmbali. Dañoo am ndox moo xam ne day taa foofu taagu metti, am at moo xam ne gone yi dañoo jug ne dañuy baare tali bi, daj may woo ne ma yaay porte parole bi. May leen ah, porte parole bu baare tali kat mënuma koo def, ndax daa yelloowut ak daa àndut ak li may wuyoo. Waaye ma ne leen buñ demee du am sànni xeer, du am dara, dañuy taxaw rek police ñëw, ñu ne waaw. Ñu dem taxaw, police ñëw daal di may jàpp yóbbu. Comme que gone yi daw nañ gis ñu jàpp ma, ñoom it ñu daal di am ñu ñëw, ñu ànd dem ca police ba. Waaye ban fa toogee 11 heures ba 17 heures, ban waxtaan ak commandant ba mu bàyyi ñu, dañoo génn rek suñ Maam Ngunda gaari si buntu police bi, daal di ne bàyyi nañ leen. Ma ne ko, mu ne ma ah yow si nga bokk? Ma ne ko si laa bokk kay fa. Mu ne ah yéen kat ku leen jàpp jàpp ma. Loolu la ñu wax, yéen kat ku leen jàpp jàpp ma. Yàlla dimbali nañu nag ñun booba la ñu gën a jàpp, ndax sëriñ bi moom ëpp naa jàppaloo, wax dëgg fa yàlla am. Kon moom dañ koy sant loolu, di ko ñaanal sama borom sàmm ko, wéral ko. Di nuyu tamit Baye Sadikh Diop mii nga xam ne saa su ma duggee Touba ndigal lu mu mën doon këram laay ne, tey su ma fa newee damay mel ni ku ne sama kër. Kon nu ngi koy siyaar moom itam, di ko ñaanal sama borom dolli koo sàmm te wéral ko. Xanaa fi ñuy dugg ñun ci thème bi mooy ñun Baye Fall yi nga xam ne dañuy yaxantu, am ay place wala am activité professionnelle, naka lan mën a dundee ak avantage wu réseaux sociaux wala boog internet, technologie. Dafa am nit ki buy dund ci àdduna day wut, ndax lii ñuy wut mënul ñàkk. Waaye sëriñ bi sànq def na rappel historique bu am solo, mooy tubaab bi nga xam ne moo fi njëkk, lim bàyyi si ñun bi ñu jàngalee nasaraan ba noppi, lim bàyyi si ñun mu ngi fi, waaye moom doxewut noonu lu ci bari. Maa ngi koy fàttali keroog dafa am benn auteur allemand gestion bu wax ne ñaari façon wutin moo am. Mu ne le Zweck rationnel ak le Wert rationnel. Mu ne le Zweck rationnel mooy la fin justifie les moyens. Nit ki buy wut nu mu amee baax na. Wutin woowu nag moo tax nit di wut bañ cee ànd ak ngor, di def lu ko neex, di wor, di yàq, di sàcc, di def lu yi lislaam tere ngir am. Waaye nag allemand bi daf see wëlbatu daane ne bi gën nag mooy li ñuy woowee le Wert rationnel. Mu ne boobu mooy wutin wi nga xam ne dañ koy teg ci ay valeur. Bëgg naa am, waaye dama koy méngaleeg li ma gëm.
Loolu moom mooy li ñuy def nii rek, moo waral foire bi, moo waral yu bari. Waaye ñu xam ne fi àdduna toll, sëriñ bi li mu leeral, Baay Faal bi dafa war a poser wu benn question: àdduna mu ngi suppiku, ndax man damaa war a suppiku wala damaa war a adapté wu? Li ma jàng dama ko war a adapté si àdduna, dund ko. Te yaakaar naa bu mujj bi la. Li sëriñ bi nettali léegi mooy bi Léon Cardi seet ñëwee seet si maam Cheikh Ibrahima Fall si tool yi. Danoo nettali ne bi mu ñëwee daa fekk maam Cheikh yor dammitu paaka ak cëggub naanaa. Kon da koo fekk en activité. Li nu gën a indil jafe-jafe ñun ñii tey di wut di def ay place di liggéey mooy buñ commencé am as tuut, dañuy wut bureau, def fa fauteuil ba mu nooy, daal taal clim, toog. Loolu image bi ngay jox ni ngay liggéeyal baaxut déjà, waaye yow da ngay dootoo am contrôle ci activité bi nga yor. Te moo ne Cheikh Ibrahima mi nga xam ne au-delà sax activité économique bi mu yor, moo nekkoon yaakaari jaam yi, nekk la solution pour l'humanité, moom dañ koo fekk mu nekk en activité. Kon ñun loolu lañ war a njëkk a xool. Kon ñun dañoo war a adapté wu, ndax keroog bi sëriñ bi yebalee maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar, joxu ko xaalis, da koo yebal, joxu ko xaalis. Li tax ma ne joxu ko xaalis mooy investissement laa bëgg a wax, ndax bëri na ñu ne si ñun dañ naan am naa projet, damay wuti investissement. Loolu la ñuy wax, am naa projet, damay dem wuti investissement. Waaye sëriñ bi, bi muy sanc jumaay nda njaareem ji, bi mu laajee mag ñi 28 yi ba ñëw, dane saa boo leen amatee da yitte, defe leen ko nii, dina tax ngeen sàmm seen diine, dese seen ngor, faj seen aajo. Waaye ñun dañuy wuti financement. Ku la mënal sañal la. Financement yi ñuy wut bokk na ci li ci ëpp moo yàq suñu liggéey bi ñu bëgg a liggéey jëmale ko ci sëriñ bi, ndax alal jiñ la financé dañ la ci tegal ay conditions. Moo ne waaw, intérêt moo ne Fall mën na noo dem ba àgg fi ñu bëgg te duñ am financement. Moom la tubaab yi di woowee tey le crowdfunding, financement participatif. Mooy nin tabaxee jumaay Tuubaa, moom la ñuy tabaxee Kanzul Kitaab gii. Sëriñ bi day woote ne suba war na noo def nangam, ku ne indi loo am. Moo ne modèle boobu tubaab bi mu la ñuy liggéeyee, ñoom dañ koy liggéeyee. Dañuy def benn plateforme informatique inquiry, woote ay financement levé, tabax benn projet. Man maanaam derrière nag ñoom dañ siy xaar intérêt. Waaye Baay Faal bi bu dugalee yitteem ak xelam ak xalaatam ci sëriñ bi, lenn la si wut, ngërëmal Yàlla. Moo tax mu am wute. Waaye maam Cheikh Ibra Fall bi mu eggee Ndar, moom loolu la def. Dafa ñëw ne xam ne moom mooy le prototype murit. Murit bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Njàngalem Serigne Touba mooy Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu ñëwee nag, loolu la lal. Ni mu ko lale nag, da ko doxal à l'époque. Maa ngi koy wax keroog sëriñ bi ne ko maam Cheikh ba mu fi nekkee, fi technologie tolloon, loolu la Cheikh Rafal doon utiliser. Moo tax mu doon wut ay titre foncier di enregistrer avoir am, mooy am lim moom. Ba noppi tamit nag wut daal di def une organisation professionnelle de son activité, wut comptable, wut avocat, wut ay employés di leen fay, di liggéey ak ñoom ci loolu. Kon modernité bi fi Cheikh Ibrahima Fall fekkoon, moom da koo dunde, wan ñu nag ñun nan la ñuy dunde modernité. Dëgg la nag, léegi xeex bi gën naa metti, cong mi ni ko sëriñ bi di waxee gën naa metti, fu ne lay jógee, surtout internet. Waaye am na solution. Solution yi mooy, xam nga tey am na lu ñuy woowee intelligence artificielle. Tey boo soxlaa bind benn mail administratif, da ngay jox IA mu bindal la ko, nga génn envoyé, tayel dugg. Mooy li sëriñ bi wax sànq. Léegi nag Baye Fall bi moom yitteem ji mu war a doon mooy lan? Lan la war a seetaan ci TikTok? Lan la war a seetaan ci YouTube? Ban contenu la war a partager?
Lan la war a ñàkke temps am? Ñii yor place nii di jaay, mën ngaa ñëw jox IA ne ko dama bëgg benn stratégie marketing, dala koy développer de A à Z, ne la lii mooy stratégie bi, defalal, doxalal. Waaye boo amul xam-xamu doxal, doo ko doxal. Kon li ci ginnaaw mooy njàng mi ba poppe ba noppi. Il faut que ñu jàng, il faut que ñu dem former wu ji. Loolu mënul ñàkk, danoo war a jàng ñun. Su ma nee jàng nag, waxuma njàngum alxuraan beeg loolu de, déedéet, loolu moom biñ juddoo dimbali nañu ci. Waaye ñun danoo war a am xam-xam ngir bañ a nekk ay spectateur bi sëriñ bi wax, on doit être des acteurs. Acteur boo amul xam-xam doo ko def. Te fi àdduna toll, àdduna xam-xam la toll, àdduna xam-xam. Boo jàngut doo dem. Gis nga, dañuy faral di wax management, gestion, leader. Mu am benn théoricien bu tudd Greenleaf bu développé benn théorie bu muy woowee le leadership serviteur. Te loolu maam Cheikh Fall moo ko wax bu yàgg, moo ko wax bu yàgg sax, daan ne kiy jariñe dëgg, kiy jariñ, kiy leader dëgg mooy kiy jariñee, kookoy sang bi. Fekk ay nit ñu soxla dara nga def ko te Yàlla tax, jariñ leen ci. Waaye ñun li tax ñu am foofu nag blocage mooy ñun dañoo teg xaalis ci sunu kanam. Loolu moom faw ñu wax ko mu leer. Ñun ñi ñëpp koo ci interroger woon fi mu ne nii, yow liggéey bi ngay liggéey loo ci jublu, danaa la damay wut xaalis. Waxuñu kenn bul wut xaalis, waaye nit ki boo jiitalee xaalis doo dox, ndax dafay am ay œillères yoo xam ne fu muy takku, œillère mooy li ñuy takkal fas yi, xaw ma nu ñu koy waxee si olof, loolu ñuy takk ba fas bi mën a def nii. Xaalis bi noonu la lay def, nii ngay def. Bu boobaa dina la jaral nga xuloo koo wattu xulool, da nga wor, da nga yàq, da nga def loo mën def. Waaye boo wutee Yàlla ci sa liggéey, da ngay am xaalis, am Yàlla. Ñun de entreprise yi ñu nekk, man Yàlla dogal na fi ma féetee, maay def entretien d'embauche. Ñiy ñëw di wut liggéey, maay def entretien. Waaye Yàlla ma tiim xam na ne képp ku jiital xaalis du ma ko jël, du dugg suñu entreprise, ndax du la jariñ, dalay yàqal. Waaye tamit nag am na solo, ndax mooy tax nga mën a réaliser yenn affaires yi. Waaye nan nga koy wutee? Nan nga koy wutee? Ndax dafa lay jaral nga tegg li nga jàng, li nga xamoon, bàyyi ko daw topp lële, wala da ngay ñëw jël li nga jàng ci biir kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw jàng ko ci école tubaab bi, teg ko nag ne xaaral ma nekk un acteur utile. Bu boobaa nit ki dana mën a jariñu, jariñe. Te Baye Fall finalité mooy jariñe. Beneen problème bi nga xam ne réseaux sociaux yi indil nañu ko mooy que ni amatuñu kilifa. Ñi nga xam ne dañoo am dépendance wala boog addiction ci réseaux sociaux yi, topp ko topp bu ëpp, duñu am kilifa, ndax dañoo am benn monde virtuel bu leen di suivre, bu leen teg ci piédestal boo xam ne jàpp nañ ne ñin tollool sut nañ leen. Ndax boo dugalee benn publication Facebook mu def 1000 vues, ñu defal la 1K. Nga dugg TikTok mu defal la 15K, mooy 15 000 personnes gis nañ sama publication. Waaye ndax tax na nga gën ñi nga nekkal wala nga raw leen? Bu boobaa nag question boobu bu ñëwee nag moo tax nit ki souvent day jàpp ne dafa nekk fii, ñeneen ñi ne fii. Ba bu ñëwee sax ci yenn jataay yi, amaana ni mu war a comporter woo du ko def. Te moo ne internet dëgg la, li sëñ Cheikh Mbawar waxoon rek, net bi netul, waaye mën nañ koo jëfandikoo liggéey si. Ñii di yaxantu yor ay place di liggéey, ñépp ku si nekk mën nga utiliser internet, optimiser sa performance, atteindre ay sommets yoo xam ne insoupçonné, mosoo ko xalaat ne war nga faa mën a egg en terme de productivité wala de rentabilité, te du yàq dara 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 si li nga nekk. Waaye nag day fekk nga xam yow ki nga doon ba noppi, sooga nag dugg foofu jàng-jàng moomu. Waaye tamit bu fekkee ne yow da nga di ab Baay Faal, jàng li war ba mat sëkk sëkk, nga ne waaye modernité bi sama yoon nekku si, da ngay limité, doo avancer. La modernité warul nekk du ennemi, c'est une opportunité ki ko mën a utiliser. C'est une opportunité ki nga xam ne war na see mën a sukkandiku liggéey si. Jamono ji ñu toll, internet ñaata liggéey la créé, ñaata kenn lim créé si ay millionnaires, kenn mënu koo compter. Waaye nag man su ma ñëwee bëgg a nekk un créateur de contenu, Damay nekk un créateur de contenu par rapport man li ma doon, man Baye Fall gi ma doon. Loolu lépp lu may def dañ ko dafa war en filigrane, dañoo war di lire li ma doon ci li may def. Waaye bu fekkee ne da nga ne yow lii nga, te boo defee ñu jël jëf ji teg li nga def puus ne day différence boobu day indi doute ak xalaat gu bari ci diggante ñi ngay séqal liggéey bi. Beneen bi ci topp mooy en terme de formation, Baye Fall bi dafa war a xam ne algorithme bi mu war a dugal ci bopp bi, bi ci jiitu mooy maîtrise de son esprit. Xel boo ko tënkul dalay sonal. Te it ñun internet bi bokk na ci tax mootuñoo tënk suñu xel yi, ndax da ngay toog ubbi YouTube def nii, ñu wan la en direct moom ci moment bi, instant T, lii xew ci beneen dëkk, nga teg ba mu yàgg. Bu fekkee ne yow yar bi waroon ci yow matul wala boog sàggane nga ko, yow da ngay commencer dugg ci biir acteur bi, da nga ciy nekk, da ngay dem ba da ngay nekk un acteur ci li ngay seetaan. Boo génnee, tu reproduis les mêmes actes. Te nag comme li tubaab bi di jàngale rek, les mêmes actes produisent les mêmes effets. Nit ki li mu jéem fee mu nekk échec, yow boo ko jéemee échec lay doon. Waaye échec bi muy jur ci yow mooy raw, ndax bokku leen kee gëmul te yow da ngaa am gëm gooy sàmm. Sëriñ bi day wax ci nëx ju naan: celui qui s'applique avec assiduité au combat contre son âme charnelle sera bienheureux. Képp koo xam ne day góorgóorlu ba tënk ruuwam, day nekk koo xam ne kuy texele doon, mbégteem day yaatu saa su ne. Bu boobaa nag encore réseaux sociaux day ñëwaat nag nekk un obstacle pour toi ci côté boobu, waaye day nekk un avantage pour ki koy utiliser pour jaay. Dañuy jël Daaru Bayre Couture, xam naa maa ngi leen defal publicité, loolu jar na xaalis. Après fi mu ne nii ñoom bu ñu amee production bu bees, mbayloo day xëy rek lal ko nii. Ki nekk Touba, ki nekk Japon, ki nekk France ñoo bokk lu ñuy gis ci même waxtu bi ci kër ci Daaru Bayre. Loolu avantage boobu rek moom la nit ki mën a utiliser ci réseaux sociaux ba mu jariñ la réellement. Nan laay def ba yokk sama visibilité? Ndax tak communication la, te en communication dañuy wax naan une image vaut mille mots. Benn image moo ngi tolloog junniy wax kàddu, ndax kàddu gi kat li muy bari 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 bari, bu jëf ji méngoowul rek amul njariñ. Kon loolu day nekk nag avantage u réseaux sociaux. Maintenant ñun ñi nga xam ne ay jàngalekat lan di dajeeg gone yi ñu leen di jàngal, dañoo am part de responsabilité. Ndax li tax ñu am part de responsabilité mooy Yàlla daf ñoo dimbali ñu doon ay ñuy wuyoo ay Baay Faal ba pare bëgg koo doon. Nit ñëw tàbbi ci suñu loxo, ñu ne kii de dañ koo war a jàngal, bëgg koo jàngal nag wanaale ko kan mooy Cheikh Fall. Te it doo am sañ-sañu wax ko ci biir classe bi, ndax boo ko waxee bu information bi jógee mën nañ la ci blâmer, wala ñu ne la ah amoo sañ-sañ bi, waroo ko def nangam ak nangam. Bu boobaa ñun suñuy acte, suñu façon bi ñuy jàngalee, loolu ci la ñuy liir Cheikh Ibrahima Fall. Am na ni ñuy nekkee ci école yi. Am na école bu ma nekk afi luya, xam naa ne sëñ bi bu fekkee ne loolu ëppoon na sax dinaa ko tuub fii. Année ba ma fa njëkkee dem, bi ma ñëwee ba ci bunt bi dañ maa téye, ndax boobu damaa soloon laxasaay. Te it ñoom sax nag ñoo xaw a juum, ndax damaa ne Touba di ñibbi si, ñu woo ma ne ma naa jubal ci école bi ndax dañu bëgg defa entretien. May leen Touba laa jóge, daa am nu ma mel, damay egg kër ga dindi der gi ñëw. Ñu ne ma ñëwal noonu. Ma ñëw, bi ma ñëwee vigile bi téye ma. Ma ne ko ah, mu ne ma looy def? Ma ne ko ci école. Mu ne ma fi ngay jàngee? Ma ne ko déet, dama fay war a jàngalee. Mu daal di reetaan ne ma léegi toogal nii ma ñëw. Ma toog, mu jekki kii bi génn, le directeur des études génn gis ma ne ma ah monsieur Faye, venez. Ma jóg, mu ne ma sëñ bi maa ngi jégalu de. Ma ne ko jarul jégalu, da nga koo tàmmut a gis. Ma dugg si daal di dem taxaw si kanamu classe bi wax li may wax. Ñu ne ma kon baax na, dañ lay jël.
Comme que gis nañ ma may laxasaayu, prof yu bëri commencé interroger. Koor ga ma fa njëkk a fekk, salle des profs laa ndékkee, si biir salle des profs laa ndékkee. Prof yépp toog, ma ndékki ba ñëpp gis ko. Jënd naa café nag, jox leen ko, baaloo leen ko àq. Li tax ma defoon ko mooy laaj bi laa doon bañ, laaj bi. Waaye Fall, Yàlla dimbali na ma, dem nañu ba prof, ba directeur des études dafa dem ba ne su may jëlati prof, Baye Fall lay jël. Te Yàlla xam na ne lan fa doon jàngale muy management des organisations, gënuñu ko mën, dàquñu ko. Waaye billaahi Fall, lépp lu ma mës a wax ci Cheikh Fall laa ko teg. Ndax manager, un manager, le véritable manager mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu firnde la, du waxu daanukat. Ndax management buñ la koy jàngale, da naan la mooy nga ñu jox la dara, aw nit, alal, matériel, xam-xam, nga jële mbir mi fii yóbbu ko fee. Loolu rek la. Cheikh Ibra Fall loolu la def. Daa ñëw kër Sëriñ Tuubaa, kenn xamut ku Sëriñ Tuubaa, mu wane ko, jël alalam joxe fa, jël matériel am teg fa, ba lépp avancé. Ñuy doxe noonu. Te saa bu ñu doxee ba dugg ci beneen domaine boo xam ne management lay firnde, boo tuddee auteur, boo doxee tuuti rek, Maam Cheikh Ibra Fall day ñëwaat taxaw. Ndax dafa am si auteur yi ku ñuy wax Peter Drucker, dane la meilleure façon de créer, de changer le monde, c'est de le créer. Te lii yëpp création la, ndax sëriñ bi lii mu teg tey mu ngi changé te waxul. Ndax ku fi ñëw toog gis jataay bi, gis ni mu doxee rek, da nga naan ah, lii kat beneen perception, beneen gisin la lay jox si yoonu Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag réseaux sociaux yi mooy intelligence artificielle, informatique, les nouvelles compétences, les stratégies, bu mu si mën di doon, benn utilité la war a am ci ñun, mooy ñun ñii di liggéey wala ñuy jaay, nan la ñuy def ba mu ñoŋal suñu liggéey kese kese. Leneen lu mu nu indil, bu nu duggee ba ci biir, daf ñuy lor waaye duñu jariñ. Waaw, léegi nag li tax ma duggee si buntu boobu, te foofu laay tëjee, ndax damaa waxoon ne damay ubbil Seydina Omar, ndax moom amaana liñ si séentu ak liñ si bëgg moo koy gën a pegg, ndax lim jàng. Waaye dañ doon ubbi. Liñ si séentu mooy Baye Fall bi bu jugee di dox, dafa war a nekk une solution vivante. Une solution vivante nag mooy ki nga xam ne buy dox, ku ko gis jàng si moom. Te loolu moo ne bari na fi. Fii ku fi gis mu bu doxee rek, boo xoolee jàng dara. Léegi nag moo xam da ngaa yor place di jaay yére, moo xam da ngay jaay was, moo xam da ngay jaay café Touba, surtout ñuy jaay was ak café Touba. Xoolal léegi ni ñu changé visage ak ni ñuy jaayee, ni ko murit yi changé ak Baye Fall yi. Da ngay gis ku yor benn place am def fa café, waaye dana ñoŋal place bi si réseaux sociaux yi, de sorte que yow foo nekk da ngay bëgg a dem visiter ji ko. Xelkoom mii muy Baye Birane, daara Xelkoom, fi mu ne nii fu ne la nit di jóge di ñëw si place bi. C'est naa man xam naa foofu foo nga dem fa. Te ndax te li lay fay indi dëgg la, du café gi, waaye jataay bi la. Waaye lan fay jàng mooy lan fay wut si. Kon moom Baye Birane xam na réellement lan mooy importance su lan mooy importance technologie. La technologie du lenn lu nit ki li muy jëfandikoo ngir liggéey. Gis nga maçon bi, technologie mooy turel bi ak pelle bi. Kii liggéey, technologie mooy ordinateur ak machine bi muy yor. Tailleur bi, technologie mooy li mu yor. Kon ñun nan bàyyi xel loolu bu baax. Fi may jeexale nag mooy investissement yi ñuy def par rapport ak technologie yi ñuy utiliser. Gis nga kan laa mën a lim, amaana influenceurs yi ñuy wax, du ma tudd tur, waaye influenceur bu mag bu demee jënd téléphone 600 000, yàqul xaalisam, investissement la, ndax téléphone bi lay liggéeyee, téléphone bi lay filmer boppam, teg ko ñu gis ko mu yokk. Bokkut ak nag ki nga xam ne yor na lu mu war a def, teg ko, jënd téléphone bu 600 000. Li ma bëgg a wax mooy ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey, ñiy liggéey nan def des investissements intelligents. Investissement intelligent mooy balaa may investir, damay analyser la rentabilité. Analyser rentabilité nag tekkiwut ne damay éliminer les risques. Le risque zéro amul, waaye mën nga ko minimiser, mën nga ko minimiser.
Loolu yépp nag mooy li ñu wax sëriñ bi, mooy njàng mu bees mi nu war a jàng. Les nouvelles connaissances, nan ko dem jàngi, nan dem jàngi IA, intelligence artificielle, nan dem jàngi lan mooy stratégie, nan dem jàngi lan mooy communication. Te communication, Cheikh Ibrahima Fall moo ko jàngale. Dana wax juróomi ponk la am, moo ko wax, wax juróomi ponk. Xam li ngay wax, maîtriser son sujet. Xam ñi ngay waxal, connaître sa cible. Xam fi ngay waxee, connaître son contexte. Xam li ngay wax, mit mën a wax, mooy savoir communiquer. Ba pare nag, bu mujj baa ëpp solo ñu wax loola, mooy am autorisation wax. Loolu yépp nag sëriñ bi daanaka tënkoon na ko si tàmbaleem. Nu ngi tuub bu baax si kàddu yi ni mu xaw a tasaaroo, waaye li ma waxoon rek, dañuy ubbil sëriñ bi, bu ko defee ñu bàyyi ko mu wéyal. Ñu ngi siyaar ñëpp te leen tuubal. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbi zawa ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di nuyu it sëñ Amdi Xadi Fall, te ñaan moom it yéene jëm am ci liggéeyal sëñ Muntaxa ci sëñ Tuubaa, suñ borom far ko ci ten fekke lépp ba mu sotti coleet. Ci jataay bi nag maa ngi nuyu sëñ Maam Lamp Fall mi nga xam ni mooy kilifa jataay bi. Di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ni sant nañu Mbàkke. Mbàkke sax mooy kilifa jataay bi, maa ngi jéglu, daa mel ni daa dab jataay bi sëñ Sam Mbàkke. Kon nag nu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam naa ni li nu façon a wax mel na ni sëñ bi wax na ko, wala boog wax na ci lu baree bari. Sëñ Modou Ndiaye Faye itam wax dëgg Yàlla dimbali nañu, ndax ni mu ubbee mel na ni moom sax moo développé thème bi far, man damay daal di def contribution rek. Mel na ni nag wax nañu fi lu bari lu am solo, waaye damay wax ni li ci ëpp solo ci sama gis-gis, ci man fi ma koy duggee, mooy dañu wax ni Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne saa yu ngeen yeggee ci ba jamono, saa yu jamono soppikoo ci anam gu dàqoontewut ak seen diine, da ngeen soppiku ànd ak moom, lu ko mooy dina jaar ci seen kaw jàll. Loolu nag wax nañu sëñ bee ko wax, waaye nuru na ay waxam. Soppiku gi nag sëñ Modou Ndiaye Faye wax na ko, tikkiwul ni da ngay xool jamono rek nu mu mel nga mel na, déedéet. Ndax jamono damay wax ni nu mu mel ñun waa jamono ñoo ko melal noonu. Ndax suñ boroom bi mu bindee, bi mu namee bind suuf wàccenu fi, njëkk doomu aadama di fi ñëw, suuf si melul woon nii. Ndax suñ boroom ci boppam moo bind suuf ba mu soob ko, mu ni dafay wàcce nit mu nekk ab xalifaam ci kaw suuf. Kon am na lu ca xew sax, ndax bi mu ko bëggee def, malaaka yi am na lu ñu ko wax, waaye mu ni leen xam naa lu ngeen xamut, teg ca xamal ka muy yónni ci kaw suuf lam war a xam ngir mën a defar suuf si. Waxuñu jagal de, ndax suñ boroom moo nammul àdduna jag, waaye defar suuf si. Kon nu gis ni mission première bi nga xam ni mooy mission première et dernière bi nga xam ni moom la suñ boroom sant doomu aadama, bi mu ko koy waaj a sant da koo xamal. Kon xam-xam, ndax dañoo wax compétence de Baye Fall de demain, compétence lañu wax, opportunité ak stratégie. Man damay wax ni compétence ci xam-xam lay lalu. Xam-xam nag, Sëñ Tuubaa leeralal nañu ko, ndax bi ñuy wax, bi ñu koy laaj yoonu murit ci lan la sampu, dafa wax ñett, te bi mu njëkk a wax dane al ilmu naafi, mooy xam-xam bu am njariñ. Sëñ Tuubaa Dafa précis, il est rigoureux, ku sérieux la, ku précis la ci li muy wax. Ndax bu fekkoon dafa ni xam-xam rek nga mën faa jógee, xam-xam bu la neex nga dem sàkku ji ko. Te xam-xam bi ci boppam dafa njëkk a wax ni xam-xam bi ëpp solo mooy xam-xamu diine. Doomu aadama bi xam diineem, xam li ko ci war, xam fi mu ci war a teg tànkam. Kon mu ngi lay faram fàcceel xam-xam, di la ko prioriser. Waaye al ilmu naafi, maanaam qualificatif bi mu ko jox, da ngay gis ni kon lii nuy waxtaane tey 2026, sëñ bi lijjanti na ko ca booba. Ndax dafa wax ni fu àdduna mën a yegg ak fu ngeen mën a ne ci kaw suuf ak ci lu ngeen mën a yëngu, na ngeen fexe ba am xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bu am njariñ nag kon da nga koy dugal ci lépp looy def ak lépp loo war a def. Li la war sa digg ak sa boroom, li la war sa digg ak sa bopp, ak li la war sa digganteeg société bi ngay dund. Loolu mooy la triple responsabilité. Te loolu xam-xam moo koy maye. Xam-xam nag, Sëñ Tuubaa saa yu ko waxee, jëf la cay teg. Ndax moom xamut xam-xam bis dul jëfe. Ndax dafay mel ni ñaari ñi mu ko waxee jawharaan yi, ñaari faas la yoo xam ne benn bi mooy xam-xam, benn bi mooy jëfe. Li nga xam jëfe ko moo koy dëggal. Kon moo tax mu ni al amalu saalix, al ilmu naafi la njëkk a wax, teg ci al amalu saalix. Kon boo amee xam-xam bu am njariñ ba noppi, nga fas nag jëfe ko, jëf ju sell. Ñett yëpp da koo qualifié. Jëf nag mën nañu ni ci ñaar rekk la taxaw, mooy li ngay jëf sa digg ak sa borom ak li ngay jëf sa digganteeg say moroom ñi nga xam ne ñoom nga nekkal ci société bi. Loolu ñun ñi def sociologie, loolu ci la ñuy gëstu ci nit ñi seeni diggante, nan la ñuy mën a am lentee, yan muamalaat la ñuy am ci seen diggante ba nekk ci jàmm, ba ku nekk gis ni ñu koy waxee léegi, wax ju yàqu la sax, naan dañ naan gis naa sama bopp ci nàngam. Loolu yaakaar naa ne wax ju mat a xoolaat la, ndax dañ naan la nàngam gisuma ci sama bopp rek du ma ci nekk, mbaa du ma ci sonn. Te fekk sa diggante ak nit ñi, Yàlla sax, Yàlla rek nga ci war a gis. Sëñ Modou wax na ko sànq, mbir mu ne da nga naan gisuma ca Yàlla kon du ma ca ne, waaye gisuma ci sama bopp du ma ca ne. Loolu ku xam li ko indi ci kaw suuf du ko wax. Te Baay Faal nag mooy ki nga xam ni, ndax sëñ Moussa Ka dafa am wax ju muy wax ci bi muy taarixal bi sëriñ Cheikh Ibra Fall di ñëw ci sëñ Touba, waaye daf ci am foo xam ni dafa mel ni dañ ci dul taxaw. Ca mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexeb marit. Yoon wa ab murit di aw, ab murit da ngay nekk murit ba noppi. Kon Cheikh Ibra dañ koo tegtal yoon wa ab murit di aw. Kon Cheikh Ibra beneen dimension la, ndax ab murit rek, maanaam nekk murit nga xam ne nangul nañ la sag murit, loolu li ñuy wax bu ci tubaab c'est la croix et la bannière. Moom bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa lañ ko xamal na ab murit di aw baraw pexeb murit. Kon ba mucc ci cong yi nga doon wax sëriñ bi sànq, naka la taalibe bi, murit bi nan la mën a taxawee ba lépp loo xam ne lii am cong la mu yëgsi ci moom ak ci pas-pasam, mu man koo fekk ba am ngërëm. Te isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada, wax nga ko sànq sëñ bi. Murit mooy ki nga xam ni ngërëmal suñ boroom rekk lay sàkku ci lépp. Kon al amalu saalix, al amalu saalix it day dellu ci li nu tëlee jamono jii ak ci sunu réew mi. Te jàpp naa ni bokk na ci li nu tee li nu bëgg ci réew mi nu am ko, mooy l'esprit de servir, muy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Sànq damay wax nan lañu mën a fexee ba suñuy diggante ñu defe ko noo xam ne dinañ nekk ci jàmm ci société bi, ku nekk nekk ci jàmm. Waaye jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi mooy xidma. Boo ko doon gàttal da nga naan mooy xidma.
Mooy di def loo xam ni yaa ngi ko jëmale ci nit ñi, waaye jublu ci ngërëmul Yàlla. Loolu li fondement bi li ko cimenté mooy l'abnégation, maanaam ngay def loo xam ni amaana du sa njariñ yow, waaye nga xam ni dana jariñ say moroom wala dana jariñ société bi, nga xar ci sa tànk tubéy ngir def ko. Loolu mooy abnégation, yegg ci bay lor sa bopp ngir ñeneen jariñu. Li ma bëgg a wax mooy le sens de l'intérêt général, maanaam li ñëpp bokk, penc mi, ana nan lañ koy bokkee. Loolu lu nu tële la. Aw bokkin, nan la ñuy bokki mbir. Loolu bokk na ci, jàpp naa, compétence wala xam-xam yi nga xam ne kiy dund ci jamono jii war na koo am. Sëñ bi, bi mu waxee al amalu saalix ba noppi, al adabul mardi yi la ca teg. Kon yéen bi ngeen di tëgg thème bi, ñett yooyu ngeen wax, mel na ni xëy na seetluwu leen ko, waaye sëñ bi moom borom basiira la, ndax al ilmu naafi ci compétence lay dugg. Al amalu saalix mooy li ngeen wax, opportunité yi ci wàllu xëy, li nga doon wax sànq, liggéey ni nga koy defee, waaye noo ko mën a defee, na nga ko defee defin woo xam ni moom la sa diina sant, mooy tax mu am moo saalix ñëw, al amalu saalix. Al adabul mardi mooy la stratégie, nan nga koy defee, ban comportement nga war a am, kiy jaay, kiy ñaw, kiy dawal, ki nekk ingénieur, ban comportement la war a am ci liggéeyam ak ñami liggéeyal. Al adabul mardi mooy teggin yu ñu gërëm. Boobu it da koo qualifié: ilm naafi, amal saalix, adab mardi. Ndax nit ki mën naa nekk ci mbir mel ni ku ami teggin, maanaam ñu naan dafa yaru wala dafa noppi wala yooyu, fekk la tax mu koy def xëy na nature am la, mën naa nekk, wala boog stratégie la, wala mu nekk ci mooy Yàlla, ngeen baal ma, am ca comportement boo xam ne dañ naan diw kat dafa yiw, li muy def da koy nëbb. Maanaam sëñ bi sax mu ngi koy wax sànq, loo xam ne li terewuñ ko ci réew mi mooy dugg ci barab nëbbatu naan lu ñu tere, loolu loi bi terewu ko. Kooku mën nañ ni daa tegginal la muy def, waaye duñ teggin duñ gërëm. Moo tax précision ci Sëñ Tuubaa chaque fois dama ko ci seetlu. Ma def tuuti benn digression rek. Am na xasida gum tëggee tënkee alxaqu min rabbikum wa man shaa fal yu'min, waaye fal yu'min la sëñ bi yam. Dégg ngeen, kufur ga ca topp amu ci soxla. Li mu indi rek mooy li nga xam ni moom la Yàlla santaane ñu war cee ne, la ca des moom amu ci soxla. Moo tax bi mu ko tënkee ba xasida googu, bi mu yegsee ba ci nuun gi la ko yemale. Lu mu doon rek la ca am njariñ la la sëñ bi wax. Moo tax bu la indilee ay riwaayaat ba noppi, danaa la man nag nee naa nangam. Loola daanaka xaw foofa nga waroon a mujj tàmbalee. Fi sëñ bi nee maa ne nangam, foofa nga waroon tàmbalee. La ca des lépp daanaka boo ko toppee te bàyyi lii dalay sonal. Yéen seetlu ko. Kon sunu jamono jii xam-xam am na ci solo, waaye xam li xew yaakaar naa ni moo ëppati solo, ndax xam li xew moo tax sëñ bi historique bii mu def ak contexte bii mu campé, ku ko dégg di nga xam ni kii di wax de xam na li xew, ndax fam ko jëlee ba fii, ba bi ñu nee am ngeen seen indépendance, jël leen ko, te moom mu wax ni loolu mënee su koo tuddee indépendance, ndax indépendance boo xam ni dangaa taxaw ñu ne la jël ko. Saa su nekk man damay gëstu di wax ni li ñuy tudde souverainisme sax, souverainisme, damaa jàpp ni man sama xalaat mooy souverainisation la ñu war a wax. Processus la, waaye amul menn réew moo xam ne, rawatina suñu réew yi ak fi ñu ko jaarale ak li nu teg ak li ñuy continuer dina ko teg, mën ngaa taxaw rek wax baatu souverainisme mu am sens. Da nga naan dañoo bëgg a souverainiser réew mi, dañoo bëgg réew mi mënal boppam. Processus la. Ñu bari dañuy wax réew mi daa war a moom boppam. Réew Ak doomu aadama du moom boppam, suñ boroom moonu moom. Suñ boroom moo moom addunaam, moo moom réew mi. Kon moom suñu bopp, loolu damay jàpp ni du wax bi, waaye manal suñu bopp. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy digle loolu ci njaareem, ci bi ñuy def jumaa ji ci njaareem, manal sa bopp gi la doon wax. Waaye ku ne xam ne Sëñ Tuubaa du ni fexe leen a moom seen bopp. Comme léeg-léeg li ñuy wax rek, maanaam xëy na sax mu nuru ak tooñ, waaye gëm nit day gëm boppam. Loolu déedéet, nit day xam boppam. Mu ngoog. Kon xam li xew mooy tax nga xam ni ñun suñu réew mii ñu nekk, boo xoolee nii muy doxee, lii nu tudde république dafa am problème. État bii doxal république bi am problème moom it, ndax ñaar yooyu la, ndax république état moo koy doxal, appareil d'état mooy doxal république. Waaye république bii ñu nu fi indil, France gi ñu ko fi indil, ñoom biñ ñu koy indil, ñoom ñu ngi ci cinquième république, ndax ñoom 1958, octobre 58 la ñu def seen cinquième république, nga xam ne ba nëgëni si mooy dox. Ñun nag biñ ñu ko fi bàyyil, bi ñuy ñëw fii, ñoom boo gëstoo da ngay gis ni ñoom état bi ñu fi indi ñoom bu ancien régime la, maanaam ancien régime mooy 589 ba 1789, maanaam 1589 ba 1789 mooy deux siècles yooyu, l'ancien régime. Nga xam ni booba amul république, amul liberté, amul séparation ci maanaam ñi nga xam ne ñooy doxal, ak amul daal li ñuy tudde ñoom démocratie. Da ngay gis ni ñoom état colonial, état boobu ñoom moom la ñu indil fii, gëmloo ñu ni mooy seen état ñoom, te fekk ñoom jóge nañ te bu yàgg. Amaat am nañ fi yeneen ni version ci seen république ba noppi ñu indil ñu bu obsolète boo xam ne daanaka ñoom doxalatuñ ko ci seeni réew. Loolu problème la. Ma wax ni bu fekkoon sax dañ ñëw indil seen bos rek, nga xam ne ñoom bi ñu tollool lañ ñu indil sax, am na problème, ndax dootul dëppoo ak suñuy valeur, ak suñu histoire politique, ak suñu histoire culturelle, ak suñuy conviction, ak li nu gëm. Rawatina bi nga xamee ni nag dañ koo indil, ñoom jëfandikootuñ ko ba noppi, mel ni téléphone bu obsolète boo xam ne kenn jëfandikootu ko, nga lijjanti ko, doxalaat ko, war laa doy soxla, nga wëlbati ko bëgg koo dëppale nag ak sa pas-pas, ak sa histoire, ak say gëm-gëm. Loolu ku ne xam na ni mënta ne, xajut ci àdduna daal. Bi ci des mooy état bi ni muy doxee. Boo demee ci constitution bi, dañ lay wax ni le Sénégal est une république laïque, démocratique et sociale. Boo demee ci constitution France, noonu lañ ko waxee: la France est une république laïque, démocratique et sociale. Am na beneen baat buñ ci dolli ñoom, ñun nag dolleeguñu. Ma wax ni démocratique ak laïque, ñaar yooyu dafa dàqonte. Sëñ baa ngi leeral sànq laïcité bi nun niñ koy dunde Sénégal, mooy ku nekk di doxal li mu sañ, li mu bëgg a doxal ci gëm-gëmam. Waaye laïcité bu dee France, ñoom niñ ko jàppee mooy diine amulug defar, amulug yàq ci pénc mi. Maanaam suñ boroom, ñoom jàpp ñu ni lenn lu tukkee ci moom war naa am jeexit ci pénc mi ak ni état bi di doxee. Loolu mooy laïcité, la séparation de l'église et de l'état. Mais loolu ñoom dafa am taarix ci ñoom. Loolu sax musiba la, waaye boo ko xoolee da ngay xam ne dafa am taarix ci ñoom, ndax ñoom seen ñoom diine ci ñoom dafa yàgg a xaajale. Guerre des religions, ay millions ngi nit yu dul jeex ñoo ci faatu ñoom. Moo tax ñu ragal ko ñoom. Waaye ñun fii diine lu yàgg a boole la. Ñun diine fii musu fee xaajale, musu fee tuur deret. Ñi fi daan xeex lañ doon xeex di ci jàmmarloo ci suñu réew yii, suñu réew mii di Sénégal. Boo xoolee at yi nga xam ne ci la ci tubaab bi nekk ak un peu avant, ñun xeexub diine, alhamdulilah, Yàlla dimbali nañu ci. Kon ñun fii diine day boole, rawatina Sénégal gi ñu nekk. Comme ñoom histoire boobu lañ jël samp ko ñoom ci seen valeur ak seeni ragal, seen ragal diine, ñëw wax ñu ni nii ngeen war a doxe. Ma ni kon démocratique ak social ak laïque mënta ànd, ndax li tax mooy Démocratie mooy le pouvoir du peuple. Loolu mooy démocratie. Léeg-léeg nag dañuy naxee démocratie élection, démocratie wax sa xalaat, liberté d'expression, lu neex waay def, démocratie. Loolu ay aspect la, waaye démocratie dëgg-dëgg mooy le pouvoir du peuple. Dañoo wax ni ab république, peuple bi moo am pouvoir. Te bu dee nag le pouvoir du peuple, ni réew mi di doxee, ni état bi di doxee, la waa réew ma, ña ëpp ca waa réew ma liñ gëm, lii seeni conviction, lii seen pas-pas, dafa war a feeñ ci ni état bi di doxee. Loolu bu boobaa te doon démocratie. Ndax démocratie mooy li ëpp rek, li ëpp li ñu gëm, li ñu bëgg. Waaye Sénégal, 70 % des Sénégalais du ñu lire, du ñu bind français, dégguñu ko daal ci gàttal. 70 % moo ne lépp lu ñuy def ci bind sur le plan officiel, langue officielle bi ci gàttal français la. Kon loolu bu ñu nee loolu rek fu boo yemee foofu, bu ñu nee loolu kon démocratie la, kon déedéet, du démocratie. Mën nañ ni liberté d'expression am na fi, lu neex waay wax, loolu moom Sénégal am na fi. Waaye pouvoir bi dëgg-dëgg nga xam ne peuple bi dañoo war a jël ay aspiration di ko doxal, mu méngoo am harmonie ak ni nga xam ne noonu la réew mi di doxee, loolu moom ba tey amagul moom Sénégal. Kon état am jafe-jafe di régir république bu am jafe-jafe, kon ay jafe-jafe képp la mën a jur. Kon jafe-jafe yi Sénégal di dund boobu ba tey, xam li xew mooy nga xam ni dafa am cosaan, dafa am fu mu sampu, foo xam ni yow mi nga xam ni da ngaa bëgg a dund ci jamono jii, am ci ngërëmul Yàlla, ndax loolu mooy dëgg-dëgg yëf yi. Ana nan ngay participer ci pénc mi ba jafe-jafe yooyu yëpp ñu ji ko fexe résorber ba mujj mu wàññiku, ba ay avantage ak i opportunité gën a ëpp ci réew mi. Def naa sëñ bi sànq wax na ko, nee na 15 at, defe naa waxoon na ko UCAD. Ma jàpp ni ñi nga xam ni dañoo am gëm-gëm yu demee noonu, am xam-xam ba noppi xam li xew, ñooñu laa jàpp ni ñoom ñoo mën a am mission de transformation sociale bi nga xam ni moom la ñu bëgg ci réew mi. Sëñ Fallou nag dafa am lu mu waxoon, te xëy na foofu lay tëjee, te day tënk xëy na li ma wax lépp, mooy sunu baay Cerno danoo jàngal ba ñu ne ar, mu yeenu ba ñu ni jar, mu yarnu ba ñu ni nër. Ah, loolu de yaakaar naa doy na programme. Yée nit, jàngal nit ñi bañ na ar, ñu xam lépp lu ñu war a xam. Nit ki tàmbalee xam diineem ba noppi xam xam-xam bu tax mu mën a am métier ngir mën a sàkk lu lew. Ba ca topp mooy mu yeewu ba ni jar, mooy xam li xew, nga xam ni kenn du ko mën a nax. Dañoo wax ni jamono ji ku yeewuwul dañu lay nax. Mu ngoog. Ci xam li xew googu nag, bi may gëstu li ñu tuddee système bi, dama xalaat ni Sëñ Tuubaa de ku xam système bi la moom. Ñu ci bari sax dañuy wax ni Sëñ Tuubaa résistant la. Ma ni déedéet, Sëñ Tuubaa construisant la, du résistant. Amaana nag du ma ko dàqal ñi nga xam ni ñoo ko gisee noonu, ndax sëñ bi moom ku multidimensionnel la, koo xam ni lu baax lu ne dafa daje ci moom. Waaye résistant mooy ki nga xam ne daa fekk, dañ koo fekk ci mbir, maanaam mu mel ne kuy réagir ci dara. Te sëñ bi moom nekkutoon ci réaction, dafa am mission bu ko suñ borom santoon ngir mu mottali ko, yeggale ko, muy yeesalaat li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la indi woon, moom la wax. Nee na loolu moo ko taxoon a jóg. Kon moom dafa nekkoon ci yoonam, nekk ci mission. Bu résistant amee, damay wax ni tubaab bi moo doon résistant, ndax moo am lu mu bëgg ci réew mi, seet ni kii li ma bëgg ci réew mi, moom su amee li mu bëgg, man duma ko am. Kon tubaab moo doon résistant. Waaye système bi, loolu wax naa ko fu bari, damay wax ni système la, juróom-benn système, juróom-benni thème, te bu la ci rëcc rek yow xamoo système bi.
Benn, da ngay xam système bi fan la jóge, li ñu tudde système fan la jóge. Bi ci topp, nga xam lan moo ko tax a jóg, objectif am. Ñetteel bi, nga xam lan moo composé système bi. Système bi lan moo ko composé, ndax ab système da ngay dugg fii, jaar fii, ñu taqaloo, waaye lan la yooyu yan la. Ñeenteel bi mooy nga xam ñan wala lan mooy doxal système bi. Baraana kuy wax ni damay xeex système, fekk moom ci système bi la bokk te xamu ko. Ñeenteel, juróomeel bi mooy nga xam li ci baax ci système bi. Juróom-benneel bi, nga xam la ca bon. Loolu mooy système. Siis yooyu nag, bu la ci réer rek, daanaka yow umpale nga système bi, kon mënoo koo xeex. Te système éducatif bi ñuy wax, tudde ko système, système colonial bii mooy système, waaye système éducatif du système, jumtukaay la ci biir système bi. Waaw, jumtukaay la boo xam ni dañ koy dëgërale système bi, di tàggat ñoo xam ni dañuy doxal système bi te duñ ko yëg, duñ ko xam. Maa ngi tooñ keroog sama benn wenn wóolare ENA la génne. Ma ne ko yéen ba muy sotti réew mi moom, bu fekkee dinañ ko soppi, yéen mënu leen koo soppi yéen. Muy ree. Ma ne ko waaw, ndax yéen dañ leen a tàggat ci ñu baal ma, dañuy jógee ENA sax, du yéen dong sax, daanaka fonctionnaire yu baree bari noonu lañ leen tàggatee ci administration bi ngir ñu dundal système bi ni muy doxee, ngir jàpp nañ ni loolu moo mën a doxal réew mi. Loolu lañ leen tàggatee, maanaam mënuñu ciy génn. Ki ci génn mooy ki nga xam ni am na ndimbalul ñett yi ma wax, muy jàng ba ni ar, yeewu ba ni jar. Am na ci ñoo xam ne jàng nañ ba ni ar waaye yeewuñu. Am na ñoo xam ne jàng nañ ba ni ar, yeewu ba ni jar, waaye yaruwunu. Kon ñett yii yaakaar naa la ñuy boole ngir mën a soppi mbir yi, ngir àdduna lu mu mën a dox dox, cong mi lu mu bari bari, ñu mën cee génn, te génn ci mooy génn ci ak ngërëmul Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.